Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di jottali ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, mu jëm ci mboolem jullit yépp, rawatina taalibe yi. Di jiital nag ay nuyoo ki ziar ak sant ci ndigal li nga xam ni joxe na ko, mu jëm ci dëkk bi, ci wàllu leeral mbedd yi ak setal ko, te taalibe yépp àndandoo nangu ndigalam loolu, def di ko def ni mu ko bëggee. Mu leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm, di ndokkeel itam ñëpp ci weeru safar wi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy weeru Cheikhul Khadim, di weeru ngëneel. Kon mi ngi ci ndokkeel ñëpp, tey sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, di xam ni yéen taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp dañoo gàddaay seen cosaan, gàddaay seeni dëkk, ñëw fekk ci Sëriñ Tuubaa, jox lépp seen lépp Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa nangu leen seen lépp. Mu xam ni lépp lu mas a sàkku ci yéen, moo xam lu ñuy jëf la, moo xam lu muy deflu la, su duggee seen nopp ngeen defe ko ni mu ko bëggee. Moo tax sëriñ bi leen sant ci nangu lii ngeen xam ni nangu ngeen ko ndigalam. Muy soññewaat itam ci setal dëkk bi, ndax xam ngeen ni màggal gi saa su jubsee am na ay kilifa yu ñu jox ndigal ngir ñu setal dëkk bi. Kon muy sàkku ci mboolem fu ab taalibe bi nekk nga ànd ak ñoom ci liggéey bi ba mu yomb ci ñoom, ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Mi ngi sant bu baax a baax, di gërëm. Tey wax nag ci loolu, ginnaaw daa joxe ndigal ci fànn googu, mu doon sàkku ndax yërmandeem ju bari ci taalibe yi ak ñi nga xam ni dañ ko soxla ñëw di ko siyaar si, muy sàkku ci yéen rek ngir jëmmi sëriñ bi ñu sax ci ndigal loolu mu joxe te ñu may ko ba weeru safar yu am 10 fan, maanaam ba benn fan ci weeru novembre. Su ko defee, ku ko soxla bëgg koo gis, mbaa nga bëgg a siyaar si, mbaa ngay indi daaira, soo jokkoo ci buumu téléphone, incha allahu dinañ la yaatalal, wax la ban waxtu ngay ñëw ba mën a agsi siyaar sëriñ bi. Waaye mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax ñëpp dañoo tënku ci ak taalibe, ndax tënku ci taalibe mooy lépp lu sëriñ bi bëgg nga def ko, lépp lu mu la digal itam nga def ko. Te xam ngeen ni ak taalibe dafa am yu ci bokkul. Taalibe du gàntu ndigal, taalibe du joxe ndigal, taalibe du sàkku ndigal. Day sax rek ci ndigalu sëriñ bi. Soo amee daw yoti sëriñ bi, su amul toog déglu sëriñ bi, su ko sëriñ bi woo mu wuyu ko, lu mu ko digal mu defe ko. Kon sëriñ baa leen di sant, di leen gërëm, di sant taalibe yépp, di ñaan Yàlla suñ borom dolli xéwal ak yërmande. Te suñ nee diis, suñ demee ba ci kanam, ñëpp dañ gis ni lépp ndimbal rek la ak tawféex ci ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa.